Di dalal ay responsable, ay kàngam yoo xamante ne ci APR lañ bokk, di dalal ñoo xamante ne ci coalition Benno Bokk Yaakaar la ñu bokk, di dalal ñoo xamante ne entre autres ay cadre lañu, mu leen di dalal di waxtaan ak ñoom. Bis bu génnee, bu taxawee opposé wu, dafay opposé wu dignement te day duut baaraamam fi jara duut baaraamam. Kon sorteem bi nga xamante ne def na ko, du ma def lu dul rafetlu ko, du ma def lu dul gis Amadou Ba boo xamante ne dafa am élégance, dafa am élégance politique boo xamante ne nii moom lay dégager, te ñu ngi koy ñaanal ci li muy yoot di ko jëmbat, Yàlla na ko ci Yàlla may ay tànk kanam. Mais sëy ba doxoon digganteem ak Macky Sall moom tas na.
Amin, amin. Amin, amin. Abdou, da nga gis taxawaayu Amadou Ba jëm ci politique bi. Gis nañ seet bi mu seeti Serigne Mountakha, gis nañ Serigne Mountakha Al Bachir, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kàddu yam yëkkati jëmale ko ci moom. Gis nañ ni tamit Amadou Ba moom tamit dafa bëgg monter benn bennoo boo xamante ne dina ci woo Aminata Mbengue Ndiaye, woo ci Malick Diop bu AFP, woo ci tamit Niass, woo na bëgg na cee woo tamit Macky Sall, mais woo boo xamante ni bennoo bi moom moo koy samp, du keneen du ko samp, du jàpp jaar ci loxo yi Macky Sall.
Waaw, am na ci droit, am na ci sañ-sañu def ko. Ay politique bii mu bëgg a jëmmal de baye boobu Amadou Ba la ma ko waxoon rek, na dem Parcelle wut fa jumaa ju muy jiite. Waaye bu dee politique nii la bëgg a politiquer, di nekk di yoot ak damay kii, déedéet, politique boobu laajatu ko. Réew mi tollatu fa. Politique gu nawetaan lañ toll léegi. Xam wax nañ ko fii léegi, sa coéquipier day def na ko su dul noonu sax nga ñëw jàppale ko, loolu mooy nawetaan. Mooy sa àndandoo day def ay tappale sax nga ñëw ànd ceeg moom. Politique bi foofu la laaj. Gis nga waa Pastef yi, bu ñëpp ne woon pat bàyyi leen ak réew mi, kon réew mi dugg na ci guuta bu yàgg. Xanaa xamul luy góorgóorlu bi ñuy def ko néew nii, ñun ñoo tax. Mooy vaar yi ñu leen di topp ak yéen a waxoon li tañ-tañal leen, tuñ tuñal leen sax, ñoo tax ñuy góorgóorlu. Mais ñàkk respect bi ñu am ci Sénégalais yi, képp ku fi toog naan damay état de grâce ak damay état de lii ak damay état de chaise, yàq nga réew mi. Tey ñii nga wax ñu noppi ñii, muy Khalifa Sall, muy ñoom kii ak ñoom ñii ñëpp, bu ñëpp defoon na ñoom, waa Pastef dëbb nañu réew mi bu yàgg ci ay fen. Xoolal bañ commencé toog ba léegi, bañ leen fale ba léegi, liñ fi fen kenn xamul nu mu toll. Nit ñee koy démontrer rek di teg. Heure bu ñu waxee génn, keneen génn, midi 13 heures kenn génn ne du dëgg, lii mooy dëgg, indi fàttali teg indi.
Mais Amadou Ba mooy deuxième, Abdou.
Waaw, na nekk première.
Moo topp ci président Diomaye Diakhar.
Loolu du ci dara.
Ah, du ci dara.
Waaw, parce que li muy nekk deuxième, waa Pastef taxawuñ fi ne sàcc la. Kii moo nar a ñëw di yaaramanteeg ñoom ak kii, na génn xool, na génn wax mu xool.
Non, du question yaaramante.
Dama ne politique
Dafa gis ni tollooguñ foo xamante ne war naa mën a génn.
Xam nga
Lu bu jabaru président yore sac sax mu génn daal di opposé wu.
Jabaru président ma ne Waa
Bu daal ba mu génn opposé wu. Jàpp na ni kuy génn di opposé wu, di dut baaraam ci lenn, day xaar ba mu ñor. Yenn saa yi am nga togg yoo xamante ne da ngay bàyyi ba mu ñor.
sa bopp loolu yaa ko dugal sa bopp. Mais Amadou Ba dugalul seen bopp ci loolu. Gis nga politiciens yu mag yi dañoo yeewu, xam nañ ne heure bi Pastef ñooy seen noonu bopp, te am nañ nag ñu jàkkaar loolu ñoo xam ne ñoo leen gën a tàng. Léegi ñoom problème bi jarul parce que élection jegeegul, nañ profito tëdd, kenn du saaga seen yaay, kenn du saaga seen baay, kenn du leen xas. Léegi Pastef am na ñu jàkkaarloo ñu leen gën a féroce, gën leen a capable, gën leen a wuyu, mën a defanteeg ñoom. Du ma ci dugg. Coow li fi mu ne nii coowul nawetaan la. Te ñoom Amadou Ba, ñoom Idrissa Seck, ñoom Khalifa Sall, ñoom Ligue 1 la ñuy joué. Xam nga nawetaan ak Ligue 1 am na lu bare lu ne ci diggante bi. Ñu xoolal waa Pastef nag, nawetaan la ñuy joué heure bii. Moo tax suñu genre yi lañ mën a jàkkaarlool, ñu def ko nawetaan. Suñu demee nag ba xam ne nawetaan gi jugu leen, dinañ obligé nag dem football ligue professionnel, mooy nekk ay nit def seen bopp yi, ndax ne ñun réew lañ ñu jox, nañ ko gouverner intelligemment, bañ a bàyyi suñ dof-doflu gi. Mais tant que ñu ngi ci yëfu dof-doflu gi, doo dégg ñoom Khalifa wax ci, doo dégg ñoom kii wax ci, ñoom Karim sax duñ wax. Xam nga lu tax? Ñi ñu jàkkaar lool la mooy les réseaux sociaux. Ñooñu ñooy adversaire waa Pastef. Réseaux sociaux yi ñoom ñooy opposant waa Pastef ak commission bi VAR. Ñooñu ñooy ay opposant ak di leen fàttali démb. Moo tax fi mu ne nii ñoom dañ naan pat. Waaye Amadou Ba bu demee bay ñëw war a jàkkaarloog ñii, jikkoom jii de bu ko indaalee bay ba mu dem Parcelle tabax fa jumaa ju baax di jiite.
Bu dul dara seen professeur la sax, war naa mën a doxal benn respect seen diggante, moo leen.
Mais ñoom respecté wuñ ko. Fii lañ taxaw ne ko sàcc nga, lu ne wax nañ ko ko, fàtte xaju fi di. Boo demee bay saaga sa professeur, ku la dese kenn. Kon ñoom comme élection jub see guñ duñ yëngal. Mais gis nga bis bu seet bàyyi buñ tasoon assemblée ba mu leer na léegi élection dans 3 mois ci la ñuy jóg nag ñoom, fekk na terrain bi nooy na.
Ñun wax nañ, man gis nañ, ñun wax nañ Sénégalais yi ne ñii bu ngeen leen joxee majorité mooy yàq ngeen seen réew à vie. Ñii làmmiñ lañ mën a gouverner. Réforme yi leen arrangé la ñuy indi, tëj gémmiñu ñëpp, tëj gémmiñu presse bi, tëj entreprise de presse. Te nag maa ngi lancé benn message, fa laay jeexale. Ci journaliste yi rek laa jëmati. Dama ne état du Sénégal lii muy waaj ci seen YouTube yi, dafa am seeni seen spécial yoo xam ne moom ñoom lañ bëgg a defal ay licence, bëgg ko faa jaarale ne la seen yëpp dañ leen di laaj licence pour nga mën a émettre, faaw nga am licence, am lii kayit yooyu. Gis nga yooyu ay tappale la. Am na ci seen yoo xam ne la ñuy wax neexu leen, bëggatuñ ñooñu wax, ñu bëgg leen a yorox ay galgal. Am na seen yoo xam ne nag la ñuy wax neex na leen, ku mel ne Sans Limite moom dina am moom licence yi moom dafa mu am.
Yaa ngi tudd tur.
Man de sama yam.
Yaa ngi tudd tur.
Man dara tënkuma ci. Bokkuma ci presse.
Baax na.
Moom buñ ko jëlee dina am licence moom. Parce que gis nañ ñoom moom gis nañ seen Gis nañ seen ligne.
Non, bul tudd Sans Limite. Sans Limite liggéey bu am solo la ñuy def ci réew mi. Ñëpp gis nañ ni amul fenn foo xamante ne mën nga fa dut seen baaraam ne fii la ñu far, fee la ñu far. Information normale noonu lañ koy joxee. Ña fay nekk tamit di liggéey, ñoo ngi liggéey liggéey bu am solo. Yaakaar naa ne bu tudd benn tur fii nii ne toog naan ay Sans Limite wala nga tudd beneen chaîne YouTube.
Man de damaa jaaxal ku war a fen fa ngay dem toog fen. Loolu nag jaaxal na ma lool. Ku war a fenal nit daal fa ngay dem, ñu ubbil la nga toog fenal ko ba doyal. Te mën naa lim ñu dul jeex yoo xam dañuy dem toog fenal nit, ñu ubbil la nga fena fena fen. Boo fenee ba tëj, buñ xëyee matinal daganal la sa fen yi ba mu dagan. Kon naa leen tudd, ñoom dinañ am. Di leen wax ne ñoom tamit appartement ngeen yor, ñaari néeg ak salle. Des médias immeuble la. Booy concurrence nag dañ concurrence sa morom. Salle de bain, douche ba sax setul, ak cour, benn ruq bu sew ngeen loué. Ke immeuble la yor. Xam leen seen bopp nag, moo gën ngeen di diiranteeg ñoom mbagg. Tokaar yi jóge fee ñoom ngeen jël, mais du professionnel yi. Jërë ngeen jëf.
Waaye tepp tepp moo gën yuret. Ñaari salle de bain ñaari néeg yooyu ak salle de bain yooyu ñu yor, bis dina jot dinañ dem ba yor immeuble.
Bii de du yuret, fa la yem de. Bis buñ doyloo li ñuy ñaq.
Yaakaar naa ni des médias Waaw ba da nga wax ma déglu la de.
Bis buñ doyloo seen ñaq duñu am immeuble.
Des médias ci ñaari néeg yooyu la tàmbalee.
Voilà. Bu ñu Musuta doyloo ci ñaari néeg. Bu ñu doyloo seen ñaq jaar ci ngor.
Moom daal moom daal Tepp tepp daal moo gën yuret.
Ma ne bis buñ ko jaaree ci ngor, jaar ko ci jom, duñu romb seen ñaar yooyu.
Tepp tepp moo gën yuret.
Ndax seen ñaar yooyu sax, ñaar yooyu sax li leen ko may nit ñi xam nañ ko.
Doo Yàlla de. Doo Yàlla de.
Te ñoom bu fekkee li ñuy wax dëgg la, nañ publicité convention yi ñu am ci nguur gi, nañ ko publicité. Nañ génne ne ñun nguur gi am nañ ci convention wala amuñu ci. Dévier naa leen, nañ génne leeral sénégalais yi loolu. Seen ñaari appart, seen ñaari néeg yooyu lu koy fay ngeen di jéem a attaqué ay des médias? Dem leen fule waay yéen.
Ay li ñu attaqué da ngaa nekk des médias.
Waaw.
Ah ok, yow loolu moo tax kañ ngay défendre des médias.
Jeex na.
Yow waroo défendre des médias de.
Lu tax? Falaa ne.
Ala nga war a dem naan hey waay Sam baa doo bokk ci ñi nga xam ne nekk nañ fa après jóge fa.
Non, nekk ak jóge Yàllaa ko yor. Bu jeexee jeex na.
D'accord.
Waaye tokaar yi daal ñoo dem Sans Limite, bëgg faa nekk naan des médias ni des médias immeuble la laa wax. Te lii ñaari néeg ak salle te dañ ko loué.
Ah, moom laa lay wax, man la tepp teppee gën yuret. Ñaari néeg ak salle yooyu noonu. Ñooy fas yéene immeuble.
Buñ doyloo seen ngor de, Ñaari néeg ak salle ci la ñuy yem.
Ñooy fas yéene dooni immeuble. Abdou la jaajëfal
Immeuble du gaaw de, xanaa ñu sàcc alalu réew mi jox leen ñu tabax.
Yàlla baax na.
Buñ koy jëlee.
Binta, Jaajëfal nañ la bu baax a baax ci Teranga Matinale, amaat mbégte bokk ak yow plateau bi.
Le.